Lépp loo xam ne lënt na la ci sa wàllum diine, nga war koo leerlu.
In kuntum laa taalamuun, ndéem xamu leen.
Ci maanaam.
Fasalu ala zikri, dem leen laaj ñi xam. Nekkul ne li dagan lépp dañ laa may ne la nga def ko. Farata nag dañ koo gàll nit ki moom. Boo ko defee da ngay am tiyaaba, boo ko defut da ngay am bàkkaar. Ilal lamam la alxuraan waxoon. Waaw, kon bàkkaar yu ndaw daa am, bàkkaar yu mag am. Xam nga njaaloo moom dafa xaraam rek. Te ki ñu xas ba xamee njaaloo mëtatut seede ci diine. Fii nga gis koo xam ne mooy dem njaaloo ba noppi ñëwaat di ko nettali. Tam fekk mu nekk ci lu mel ne oto. Am na boroom xam-xam yi wax ne mën naa julli. Am ñu wax ne ci avion mënu cee jullee. Ñu bari ci école imam Malik dañuy wax ne julli gi da cee bokk sart yi mu jokkaloo suuf si. Sàngara léppam daa xaraam. Naan ko dafa xaraam, jaay ko dafa xaraam. Liggéey ci fu ñu jaayee sàngara dafa xaraam. Tegtal nit fu ñu jaayee sàngara dafa xaraam. Yépp sàngara ci sa oto yóbbul ko nit mu fay la dafa xaraam. Yenu sàngara aj ko ci oto ñu wàccee ko dafa xaraam. Yeneen saa sallam dafa wax ne kafa bil mar'i kasiban an yuhaddisa bi kulli ma samia. Nee na doy na sëkk ci ñu ne waa ji ab fenkat la, koo xam ne loo dégg nettali ko.
Seen émission leerlu ak oustaz Mbacké Sylla ak oustaz Seydina Aliou Bary, aljuma ju jot ci Evenprod Média.
Di wax ni mën ngeen yónnee seeni laaj, moo xam da ngeen di filmer seen bopp par vidéo, incha Allah ñi teg ko, wala ngeen bind ko, wala ngeen def ko audio comme ni ngeen ko déggee.
Nit dana laaj ndax bëgg a xam. Nit dana laaj ndax bëgg a jàngale. Daganut kay mooy laaj ndax bëgg a weddi wala ndax bëgg a werante.
Lépp lu ngeen bëgg leerlu ci seen diine, di ngeen ko am ci seen émission ak oustaz Mbacké Sylla.